Yàlla mag, ban jàngat nga ciy def?
Daal fi mu ne affaire yi jarul guddal. Fii lañ toog lu ëpp at a ngi nii di ko wax. Yaa ngi dégg, parce que ku Olof Njaay dafa ne ku ndóbin rey sa maam.
Boo séenee lu ñuul da Ngay daw.
Boo soolee ñuul da ngay daw. Ni nguur yee daan defee rek, boo ñu gisee ñu koy defee rek, ñu xam ne fan la affaire yi jëm. Gis nga affaire yi sànq maa ngi koy wax, xam nga ba naan affaire bonne gouvernance. Gis nga pëcc yi am ci track bi yëpp, bul fàtte fi ñu commencé 1000 milliards. 1000 milliards après ñaata waxatuñ ko sax yooyu noonu, parce que lu ñu doon politique la. Affaire Farba Ngom bi, Ousmane Sonko moo taxaw Matam menacé, après nga gis ñu commencé ko topp. Donc dafa mel ni l'enjeu était électoral. Léegi nga gis ñu bëri ci ay kàngam APR, kenn déggatu leen. Xaw ma la napp ñi ay tapet, ay yambar, xaw ma lan. Yaa may dégg que ñii ñi ngi transhumé, alors que on parlait de milliers de milliards ak ay dossiers yu bëree bëri yu Ousmane Sonko doon wax yëpp ci 10 ans. Dafa mel ni ñi ngi koy bëgg a fàtte sax.
Très bien.
Yaa ngi dégg gis que léegi ñu ngi leen di interpeller boobu ba tey. Gis nga rapport IGE yi, rapport IGE yi dañ ko génne teg ci ko table ak rapport yëpp, parce que dama bëgg askanu Sénégal bi yoon pour encore une fois lii Abdou Diouf nax nañu ci affaire poursuite, contrôle des pouvoirs am fàtte ko, Abdoulaye Wade nax ñu ci, Macky Sall nax ñu ci, mais pour cette fois-ci dafa war a am opinion publique bu taxaw.
Très bien.
Ne lépp lu jëm ci affaire traque yi, Mambay, na leer. Ñu commencé ci dette cachée bi. Bu dette cachée amee, nguuru Macky Sall tooñ nañu. Bu dette cachée amul, nguuru Ousmane Sonko tooñ nañu.
Très bien.
Parce que guute gii réew mi toll nii tey, ñii ñi ngi sonn ak xiif ak mar, béykat yaa ngi sonn, étudiants yaa ngi kaas, lépp coow dette cachée bi la. Faut pas que nag peuple bi, yaa may dégg, gis nga ne yàccir yasa rek di xoolee.
Très bien.
Yaa may dégg, ñii pendant 10 ans ils vous ont cherché des boucs émissaires, victimisé wu, désigné des coupables. Tey mu leer affaire suuf si, parce que tey affaire bonne gouvernance, il faut ñu waxtaanee ko. Dañoo ñëw arrêté ay chantier, ay nit dem chômage. Ma ne bu mu doon ngasum armel di gas di sulli ay néew ba si yàgg sulli say néew bopp téye sa pelle. Affaire suuf si, Ousmane Sonko yaa ko wax en 2013 face à Pape Alé Niang, nañ génne attribution yëpp, na opinion publique bu forte taxaw, ñu génne attribution yëpp, parce que suufu Sénégal ci ati mujjee li ñu ko sàccee dafa jégg dayoo. Caxat caxat caxate ko. Et quand les politiciens faisaient cela, di séddoo suñu suuf, il avait pour complice des hauts fonctionnaires. Li mooy wax ji, Mambay, parce que loolu lépp moo wax ni moom mooy le système bi nga xam ne moo ñu noot. Sànq yaa ngi wax mbay mi, loolu laa ci bëggoon yokk, mais y a une nouvelle politique agricole depuis temps Abdou Diouf, NPA, ak une nouvelle politique industrielle. Loolu changé wul, ce sont les mêmes documents, les mêmes politiques que nous imposent des institutions de Bretton Woods. Li bi ñëwee changé wul ci dara. Li mooy débat de fond yi, Mambay. Mais dañu rek ay Farba Ngom, xel yaa ngay peñew, ginaar yaa ngay kóomu sori wata payt fii ay xale nekkuñ fii yéen nax.
Jërëjëf Thierno Mag du ay nelaw ba suba incha Allah.
Ba suba incha Allah.
Simon Pierre Faye, 12h.
Waaw, incha Allah.
Rédaction bi di xaar.
Jërëjëf.
Wàllu wér gu yaram, jàppale ne kon Sénégal def na ay jéego ci xeexum sibbiru bi, waaye nag warees nañu gën a taral xeex bi sa diwaanu Kédougou, Tambacounda ak Kaolack, ndax li ñu bëgg moo di feex 2030 ñu jële fa sibbiru bi ba dootul lor kenn. Ajaratu ay Ñing moo teewoon seen ndaje bi nga xam ne moom la ñu woote woon.
Kaolack, Tambacounda, Kédougou, Kolda, bërëb yu xeex sibiru bi des ba tey.
Suñu xayma en 2024, gis nañu sibiru dafa xaw a wàññeeku, mooy sibiru bi yëpp maanaam bi ak ñi di faatu sibiru. Si ay ñi faatu sibiru, c'est 500 décès. Aussi ñu ngi si ay 500 000 cas de paludisme. Il faut ñu sukkandiku ci collectivités territoriales yi, sukkandiku également si mobilisation des fonds domestiques, maanaam à travers gouvernement bi.
Gannaaw ba bailleur yi seppe seen loxo ci ndimbal gi, champion buy xeex sibiru mu ngi woote ñu demal sunu bopp ci wàllu wérgu yaram.
Bay nag sa say weewu tànk, dañoo ne lépp loo xam ne day jóge au niveau central di wàcc, mën na am yoon bu muy jaar day gudd ba keroog muy egsi, waaye lu jógee ci suuf sa di yëg ci kaw mën naa gën a yomb. Ñu bëggoon waxtaan ak ñoom pour ñu xool naka la ñu amee ay ligne de budget yoo xam ne nii lépp lu jëm ci sibbiru dañ koy araftu balaa moo egsi. Waxtaan ak ñëpp, ñu ànd def benn say, xool nu ñuy defee loxo ci poche, def fi ay subventions yoo xam ne mooy tax ñu mën a araftu, teel a def prévention pour mën a éliminer le palu d'ici 2030.
Ngir ñu egg ci dakkal fi sibiru ci atum 2030, laaj na bokk moomeel yi mobiliser ay koppar yu takku, nguur gi itam bay ci waaram ngir dakkal fi sibiru ba faaw.
Ci tàggat yaram, juróom-ñetti ci ay joueurs ñoom ñoo teewagum sa jam ñaajo jëm ci wàccaayug Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne warees nañu ko amal ca Maroc. Dana tàmbali sax ay fan yu néew. Elimane Ndiaye donte teew na, waaye nag moom it jotul bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon tàggatu. Ñu ànd Seex Soxna Fall ci ay leeral.
Gaynde yu Sénégal yi door seen stage wàccaay ngir wutali CAN ba, amal seen séance bu njëkk. Naam groupe bi matagul, gaynde yu Sénégal yi wane nañ engagement waaye tam ak sérieux. État d'esprit bi baax na, ñuy xaarandi ñeneen ñi yegg si.
Staff technique bi amal benn programme bu diisul dara. Ñu fexe rek ba noddataat tànk yi, xoolaat aspect physique bi. Loolee tax 8 joueur nag ñoo teewoon ci bile séance bu njëkk. Bokk na ci gardien de but bi di Edouard Mendy, cadre yi ku ci mel ne Kalidou Koulibaly, Sadio Mané ak Idrissa Gana Gueye, waaye tamit Crépin Diatta, Boulaye Dia, Cheikh Tidiane Sabaly ak Habib Diallo ñëw nañ. Moom Iliman Ndiaye ñëwul ci entraînement bi, dañu ko noppal. Milieu de terrain bi ci hôtel ba la toogoon, am benn programme bu mu doxal ci saytuk staff médical bi.
Jaajëf Soxna Fall. Programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission Subateel di ngeen ci ànd ak Yacine Seck. 11h ngeen am seen émission Yor Yor. Si Zik FM 89.7 di ngeen am seen émission Tës. Pàcc bu mujj bi ci matinal bi li yéeni kaay xëy fësal, ñu ànd Cheikh Mantoulaye ci bundooy kenn dal ak jàmm.
Dikkati naa ana ku ne woon bul gaaw a sëngeem borom kër. Tribune yéen kaay nan kon déet ci temps. Ma ne ko ah, mu ne ma ci mim réew. Ma ne ko ah, mu ne ma baykat kay moo sëngeem fa Yàllaahu, te baykat ci boppam moo mer fa Yàllaahu. Yéen kaay des média bi naan man tension fi mu ne ku leen laal ci boppam ñu daal di fi pusalar ñiku. Baykat yi mer nañu mer goo xam ne maar day taali rek. Point de collecte yi ci boppam moo bareetul fi mu ne ci réew mi. Jébbaluñ leen ay bon yu mat. Ñu ne déetawaay nag ñu forcé leen système tararga, te nee nañu nag système tararga ci yee jamono la woon kañ. Mu naan man jamono yu yàgg ya ngelaw fëq na ko yóbbaale ko, ñu bëgg ko andiwaat ci mim réew moo mënta nekk. Tribune naan leen tension mayu leen baykat sàllar ñi ko ci seen kaw, ndax bari na ci localité yoo xam ne ñu ngi fii soriwul ci bassin arachidier gi. Baykat yi ci boppam ña ngay naqarlu ay point de collecte yoo xam ne manqué na fa ba maar day taali. Ñu ne déete waay baykat yi ci boppam mer ba futu. Mere kan? Xanaa gouvernement gu réewum Sénégal mi nga xam ne daf leen imposer système taraar bi nga xam ne xewi woon na. Ñoom baykat ci boppam ñoo ko fàtte woon, ñu andiwaat ko bëgg leen ko imposer. Baykat yi lànk nan. Yenn ci ay baykat ci boppam di naqarlu ne waxtu wa nga xam ne nguur gi ci boppam koppar la leen waroon jébbal, moom nguur daf leen jébbal bon yoo xam ne nees ko jëfandikoo mooy seen problème. Booba Tribune yéen kaayib des média bi naan man desal ak man ma xamal la ni nag soobu nañ ci campagne de commercialisation, waaye ña nekk ca tey ba ña seen ci boppam seeni production la ñu jël di ko saax-saaxee, di ko wanteer ba maar de Italie. Exportateur yi ak producteurs yi ña ngay sàkku na taxe yi nga xam ne 8 dërëm la te ñu teg ko ci seenu ndodd ci wàllu exportation yi, nguur gi la ñuy sàkku mu teggil leen ko fa Yàllaaxu. 1 million akub xaaj ci tonne at wii yor nañu ko ci ñoo xam ne nag la ñu bëggoon 600 000 tonnes képp la. Kon ñu yore 900 000 tonnes yoo xam ne mi ngi seeni loxo, surplus la boo xam ne war nañ ko exporter. Avant nag ña ngay xam le ni 22 000 ci doomu aadama ñoo doon am 1000 bés bu Yàlla sàkk. Chiffre d'affaires yi nag boo ko doon làmbaatu ma nga tollu woon ci 3 milliards ak 300 millions weeru Yàlla sàkk. Maa nga naan leen dana wéyam déet. Ña nga naan man xam booba Le Quotidien. Le Quotidien xamal ma ne moom Cour suprême day dina leeral ni ki ëllëg contentieux nga xam ne am na diggante ASER ak ARCOP ak AEPO Sénégal. Chambre civile commerciale bi ci boppam saisir na dossier ba. Ay njàqare nag am na ci ay avocat yu AEPO Sénégal, ba tax ñoom it ña nga naan tension. Vox Pop naan man loo ci manti déggit ma ne la ëllëgug dëgg di àllarba ak suba dees na ci tab bi mënta ñàkk ñu war a auditionné Tahirou Sarr. Ñu ne déete waaye laataa muy jàll moom Farba Ngom mooy jiitu, ndax nag dafa am demande liberté provisoire goo xam ne dugal nañ ko, te ni ki ëllëg dees na ko létt moom Farba mbaa ñu firi ko fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan man tension, moom avocat am ci boppam maître Boubacar Cissé ma ngay xam le ni nañu xuddi ko balaa ñoo la kale Farba Ngom ni kii démb ba ñu koy auditionné ci nukki goo xam ne dëgëroon na la nekkoon. L'Observateur naan man kaay ma xamal la nag ay zone d'ombre yoo xam ne lëndëm na de, te moo amoon ni ki démb nag bañ koy laaj moom Farba ay laaj yoo xam ne tukkee na ci chèque ak virement yoo xam ne am na diggam ak Sofico bu Tahirou Sarr ak SCP Tidiane ak Dowuru. Waaye tam tontu gi nga xam ne moom Farba tontu na ko, sàkku ci magistrat instructeur ak procureur yi ñu def ay réquisition ci Sonatel. Yéen kaay bi naan man détournement bu deniers publics bi nga xam ne moo nekkoon ci combaxtal ndawuk dossier Farba Ngom bi moo génnul ca laaj ya di ay bon de caisse ci affaire Woodrose, ay connexion yoo xam ne njortoon nañ ko digganteem ak Amadou Macky Sall, turug Ndeye Seynabou Ndiaye, Abdou Karim Mbacké, ñoom ñëpp xam ne na ni Rëbës da leen te gët ni Ki ëllëg yéen kaay bi naan man chambre d'accusation bi dina ko lett moom Farba mbaa mu firi ko. Lee fa naan man en tout cas ci ambulance la wàccee moom Farba Ngom, ñu déglu ko ba nuppi mu yéegaat ci ambulance dem pavillon spécial. Walf Quotidien naan man crise ba am ci combaxtal ndawu nguur ga waxtu woowu dey bin bin dal am na ca. Moom président Diomaye daal combax ca kaw ma nga ca seen ba. Waxtu woowu Ousmane Sonko 2 million ci ay militant lay lijjanti fi mu ne. Le Point Actu naan man loo ci manti déggi, moom Ousmane Sonko mi ngi waajal boppam jëm 2029. Mooy dëgg de, massification bu Pastef la nekkee ba maar day taali. Lu toll ci 1 million ci militant, moom Ousmane Sonko bëgg na leen identifier, bëgg na it ñu daal di actif ci biir Pastef. Carte de membre gi jaay gi nag Pastef dina ko door weeru janvier 2026. Parti bi nag bëgg créer wala it redynamiser 10 000 ci cellule yoo xam ne dañuy dox ba maar day taali it nguufaan ci 46 ci département yi nekk ci réew mi. Pastef it bëgg nguufaan ci 557 ci commune yi ci réew mi, waaye it diaspora bi. Manaan Pastef nooy tontoo coalition Diomaye président? Mu naan ma nii yokk cere dolli ñeex lu ci waay man suur soi naan man tension. Moom Ousmane Sonko day ab retour bu agressif bu Pastef daal la fas yéene ci réew mi. Réew mi ko di ñee naan man ñaabar ñaabaril dikk ci man ma xamal la ni nag extradition bu Madiambal Diagne ga mujjee na nag ci polémique d'état. Yacine Fall dal ci kaw Christine Fages ba maar de Italie, naan nag mënuñu nangu nag justice française di teg pression Sénégal, ab exercice bu légitime la.